Li ma doon wax léegi nag ci ñàkk xam-xam gi ñu dal, dama ciy joxe benn misaal mbaa ñaari misaal. Xam nga alxuraan dafa doon lu pratique. L'islam jëf jëf lay def la nit ñi ci jëf, waaye du ay waxi kese. Xam nga suñu borom bu ñuy wax ni awalam yatafakkaru fi anfusihim maa xalaqa llaahi samaawaati wal ardi wa ma baynahuma illa bil haqqi wa ajalin musamman wa inna kasirun min annaasi bi liqaa'i rabbihim la kaafiruun. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, xanaa duñu seetantalul ci suñu jëmm. Suñu jëmm jooju ñun ñoo ngi jàng laaya bi di ko nettali, ko wax rek ñu tari la laaya bi, waaye est-ce que aaya boobu pour mokkal ko rek taxaw la? Fooguma ko, yaakaaruma ko, ndax am na ñoo xam ne ñoom dañ ni ginnaaw yàllaa ngi wax ni seetantal leen ci seen jëmm, xanaa gisu leen seen jëmm, xanaa seetu leen seen jëmm, xanaa seetanteelu leen ko. Ñoom dañoo daal di seet loolu, xam ni jëf la laaj, ñu daal di koy pratiquer, sos ci ay xam-xam yoo xam ni anatomie la, biologie la, fi mu ne seet doomu aadama ba xam lu bari ci ni ko suñ borom bindee, ba erreur yu bari yu nit ñi daan def ak di ko wax yépp ñu mën koo xam tey jii. Ma jox la ci ay misaal ci loolu njariñ lu mën a am. Njariñ lu mën a am mooy tey doomu aadama ñoom ñi saytu xam-xam yooyu te di xeex te bëgguñoo génn ci suñu diine, ñoom ñooñu jëkk nañ ay xam-xam yoo xam ni doon na loo xam ni mën na noo gàllankoor ci ak wet. Tey ci misaal, bu fekkente ni ñun dangaa dem jàngi xam-xam, ñu yar la, tàggat la ba nga am xam-xam yu bari, nit ñi lay yéem fi mu ne, buñ jëflanteeg yow mën na laa dugal fi barab léegi la nga xamoon lépp ñu dindiwaat ko fi mu nekk nii ci minutes yu gàtt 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 gàtt. Kon te ba nu settantelee muy bind doomu aadama rek ci lañ mën loolu. Dama la ci jox nag ay tegtal yoo mën a xam. Da nga gis nit tey ñu war koo opérer, yóbbu ko hôpital, ñu xam ni opération bi dafa war a metti, dañ koy defal li ñuy wax anesthésie. Anesthésie boobu lenn nag ci pàccam ci ak yuuram la ñuy fexe ba substance bi ñu koy injecté, substance boobu agir ci benn partie ci yuuram rek, su ko defee dootul yëg dara ci xotti gi ñu koy xotti ak dëbb gi ñu koy dëbb ay paaka ki pikiir. Loolu moom moo ko waral, te xam nañu binde doomu aadama moom moo ko waral, wala ñu xam ca dara. Loolu benn mbir la ci. Ñaareel mbir bi fi mu ne dem nañoo dem ba gis ni nit léeg-léeg ñuy def espionnage wala contre espionnage, wala ñi nga xam ne ñoo ngi yëngu ci xëy na yeneen xeet yi, xeet yooyu, dañu gis danañ jàpp nit fi mu ne bëgg koo torturer, dañ koy injecté ay produits yu ñuy wax curare. Soo ko injecté nit fi mu ne, mboolem loo boo ko dompatee dina ko yëg, waaye xef ñaari bëti ñaari bëtam xefam yi rek dootul mën a daje fi mu nekk nii. Te substance boobu dafay agir ci benn partie ci ak yuuram, ba tax na loo ko yëg def ci lu metti dina ko yëg, waaye fi mu ne du mën a yuuxu, du mën a yëngatu, nga koy mbugal na nga koy mbugale, mu ne nemm fa mu nekk rek. Loolu lépp settantal gu ñu settantal jëmmi doomu aadama moo tax ñu xam fan la lay metti di nekk, fan la xam-xamam féete, fan la lay gis ci moom nekk, fan la nangam, fan la nangam, fan la nangam ba nangam. Ñun ba tey ñun demuñu ci toolub jëf, ñoo ngi ci toolub wax, nekk di mokkal aaya bi di ko tari rek. Ba tax na kon buñ tool nekkee ci toolub wax, ñoom ñu nekk ci toolub jëf, bu ñu jàmmaarloo it wax dëgg yàlla faw ñu góob loo xam ne ñun duñ ko mën a góob. Ba tey awalam yasiru fil ardi, nga xanaa wëruñu suuf si, wër suuf soosu ba noppi ñoom dañ koo wër fi mu ne. Gis nga lu mel ni archéologie, anthropologie, yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne ndeke mi ngi bàyyikoo ci wër googu ñu wër suuf si, di sulli ak a seet ak a natt yu bari, xam-xam yu bari bàyyikoo ca ngir ñoo ngay dox. Loolu alxuraan waxoon ñu ko jëfe. Ñun nag li ñuy def mooy mokkal laay bi di ko tari rek boobu ba léegi. Nga gis ni kon dafay mel ni alxuraan mi ngi ñuy woo ci fànn yu bari ci jëf, waaye ndeke lislaam daf ñu doon woo ci jëf, ñun ñu nekk di wax rek boobu ba tey. Ma jëlaat yeneen misaal yoo xam ne dama bëgg rek leeral lii may wax nii pour mu gën a leer, ndax dafay lu xaw a sew tuuti te nit ñi mën nañ koo bañ a dégg. Xam nga bu njëkk dañ ne woon deret mooy li am solo, deret dafay jouer rôle boo xam ne rôle bu déterminant la, bu primordial la. Waaye dem nañ ba xam-xam fi mu nekk nii, bu ñu settantalee ni yàlla bindee, gis nañ ni rôle bi ñu doon wax deret, deret amu ko. Tey da nga gis nit koo xam ni dafa naan moom dafa doon diw sàngam, dem ba soxla deret, ñu dem wuti deretub chinois, mboolem mbokkam yépp kenn du ko mën a may deret, waaye ab chinois koy may deret, mbaa nit kum doon xeet wala ab tubaab a koy may deret. Te buñ koy may deret ja duñ ni kat deret ji deretub nangam la, deretub nangam, dañuy seet ni dëppoo nañ rek, seen registre dëppoo na, seen catégorie deret tamit dëppoo na, loolu la ñuy xool rek. Kon muy lu am solo loo xam ni fañ ko tegoon kon gis nañ ni nekku fa, te deret dañ koy mayit du am benn influence ci jeexit ci moom. Loolu benn mbir la ci. Ñaareel ba ci desit, deret mi ngi mel ni ab Dakar dem dikk la rek.
Maanaam nit ki dafa soxlawoo dund, di jëfandikoo am ndox, am lu mu soxla ca ndox ma di jëfandikoo, ndax suñu borom li mu bind lépp ci ndox la ko bindee. Dafa soxla kon ndox moomu ngir dundal ay cellules yi nga xam ni dëgg dëgg mooy mbir mi, ak it dafa soxla jëfandiku yi muy jëfandiku ñam yi la cay bàyyikoo ci ay minéraux, ci ay vitamines ak yooyu daf ko soxla ci yaramam pour cellules yooyu mën a dund. Ndax bu cellule yi dundul faatu, nit ki faatu. Te deret ji nag moom mooy jël loolu yóbbul ko cellule bu nekk fu mu mën a nekk ci yaram bi. Ba ci oxygène bi ñu soxla it, deret ji moo koy yóbbu ci biir cellule bu ne, mu jox la sa njël, nga mën a jëfandikoo sa njël, togg sab añ, togg sab reer. Su ko defee la fa doon mbalit tamit mu jëlaale ko, génnewaale ko, indi ko yaram bi, ku ci ne la nga ca war a jël, jël ko pour saafara ko. Nga gis ni kon deret rôle boobu lay joué. Gën na koo xóot nag, waaye dama koo tënke foofu noonu rek, ndax kenn ku ne xam na ni globule blanc yi nga xam ni si ñoo nekk ci deret ji tamit bokk nañ ci soldaar yi aar doomu aadama, bokk ci système immunitaire bi. Kon nga xam ni loolu lépp kon solos deret la, waaye nañ ko jàppe woon bi ñu settantelee ni Yàlla bind rek, gis nañ ni deret àggul foofu, waaye cellule moo àgg foofu. Cellule bi nga xam ne ci la ADN bi nekk, mboolem information boo xam ne si concerné na doomu aadama bi lépp, suñu borom mi ngi ko codifié foofu. Te ba tey jii science ñoo ngi gëstu, 3% ADN dong lañ soog a lañ découvrir gun, li des lépp xamaguñ ci dara, 97% yi. Nga xam ni loolu kawtéefuk suñu borom la, ñoo ngi ci fekk information yoo xam si kenn mënu koo codifié ba tey. Loolu kon du lu am solo. Soo gisee ba tey it si settantal bi ñu settantal ci leen gisee ni yuurub doomu aadama ndekete am na ay dimension ak pàcc yu yéeme. Par exemple inconscient bi ñu nag bàyyi may ñoo ko bokkale. Xale bi bi mu juddoo fi saase, bi nga ko joxee weenu ndeyam nàmp na ko. Lan moo ko waral? Inconscient mat na, war naa mën a nàmp, ndax nàmp googu tàmpale woon na ko ci biirum ndeyam, doon macc baaraamam, daana ko def lu yàgg, boo ko joxee ween yi mu xëcc ko. Kon inconsciemment la li muy def la ko def, waaye du loo xam ne daf koo xalaat di ko def. Inconscient boobu ñu nag bàyyi may ñoo ko bokkale. Su ko defee conscient, nga xam ni kon bàyyi may am nañ xel comme ni ko nit amee xel, muy inconscient boobu, waaye dañoo xeluwut li ñuy wax conscient. Conscient doomu aadama li ko yor muy lobe frontal bii, lobe boobu fi mu ne mi ngi mate ci nit ki bi mu amee 17 ans jëm ci 20 ans, ci la conscient am soog a mate dëgg-dëgg. Am beneen pàcc boo xam ne nag subconscient la, dafay mel ni dañ cee waaj waajtaayu malaayka, doomu aadama mën a demet ba nekk ci malaayka. Loolu lépp di ci système nerveux central doomu aadama. Waaye ñàkk a settantal aaya bi ak ñàkk koo jëfe moo nu teg lii nu dal lépp. Ba tax na tey suñu ñàkk xam, bu fekkoon at mi dañ koo séddalee, wala boobu ñu jël 10 at, 10 at yoo xam ne dañ naan 9 at yépp dañ koo sédd jullit ñi, moo xam ustaas yi, moo xam imaam yi ak ñi war a jàngale yépp di wax ci lislaam, sédd nañ leen ci 10 at yi 9 at ak 500, 600 bis, 364 jours. Nga xam ni ci 10 at yooyu benn bis rek la ñu sédd kuréel gii ci des, jox leen jumtukaay yépp ñuy waaraate, di fàttali ak di wax. Gis nga mbooleem lu gaa yi def ci diir bii ma wax noonu, Yàlla yi ak noonu lislaam yi, ñoom benn bis lañ soxla ci 10 at yi. Mboolem lu ñu ci defoon ñoom doon ko dindi ci 5 nit, defaat ci nit ñi ci 5 nit loo xam ni yow doo ko dindiwaat ci 10 at yi di dikk. Kon loolu moo lay wax ni la ñun maîtriser nañ ay concept yoo xam ni clé ci communication yoo xam ni xamagoo ko yow sax, xamoo sax ni am na bay am. Ndax wax ji may wax fi mu nekk nii, finalement borom xam-xam yépp nangu nañ ni 7% dong la. Bu dee ci communication 100 la, 7 dong la ci wax ji, te ñun wax dong la ñu def malheureusement. Kon nag muy loo xam ni it agsi na, lan moo ci war a doon suñu responsabilité, ñi nga xam ni ñoo war a wuutu yonent bi ci kaw suuf, ñi nga xam ni ñoo nekkal l'islam, ana lu ci seen responsabilité ci loolu, ci jéem a dem fexe renforcer seen xam-xam, gën a yaatal seen dënn. Xam nga dafa am ku mas di misaal dara, di misaal ci leerug Yàlla ni mu yéemee rek ak ni muy ñàkke lakke. Mu ni doom ji ndeyam ëmb leerug Yàlla la, waaye du lakk, ndax mi ngi nekk ci biirum ndeyam, mi ngi naan kafe gu tàng te doom ja lakkul, mi ngi lekk dëxin gu tàng te lakkul, mi ngi lekk mbaxal mu tàng te doom ja lakkul, ak laaxu bisaab bu tàng. Léegi nag mu ne loolu dafa tegtale ni leerug Yàlla du lakk. Mais loolu soo ko waxee ko xam, dana boole la nga wax lépp sànni ci àll ba, ndax dafay xam ne li nga wax xamoo ko, ndax doom ji ñu ëmb, mbuus ma mu nekk bokkut ak mbuus mi nga xam ne kii lekk ak kii naan fa la nekk, jotewuñ dara sax fi mu nekk nii. Ñaareel ba it, doomu aadama li koy dundal aw tàngoor la.
Jant bi bu fayoon fii ak 8 minute képp, àdduna tukki, ndax jant bi tàngoor wi muy tàngoor mooy tax ñu mën a am existence ci kaw suuf, moo tax photosynthèse bi di mën di am. Waaye doomu aadama sax, wax dëgg, lu nit gàtt gàtt xam-xam, xam na ni suñ ne moom de dañ koo làmb yaram bu sedd guy, boo moytul ñu ne kon nañ ko waajal te yóbbu ko ca kanamu jumaa ja mbaa ca barab ya. Loolu kon dafay wane ni doomu aadama aw tàngoor la soxla pour dund. Loolu kii loolu nag daal di may indi sama xel dem ci sunu jamono ji ni mu toll ak ni yëf yi jaxasoo ak responsabilité bi taxaw ci kaw doomu aadama ak ni doomu aadama mujj rek ndeysaan sàggan ci xeex bi nga xam ni xeex bu njëkk ba jullit yi ak noonu lislaam yi buñ daan jàmmarloo, jullit yi ñoo ciy gañe, ndax boo xeexee ñoom, buñ la reyee nga am àjjana, da nga shahid, boo leen reyee it yow am nga yoolu ko xare jëfe ndigalal sa borom. Waaye ñun tey jii xeex bi ñu seq ak noonu lislaam yi, ñun ñoo ciy perte, ndax day xeex boo xam ne si dootul xeex ci ay gobar ak i jaasi, waaye xeex la woo xam ne dañuy xeexe ci xel ak ci xam-xam. Su ko defee képp koo xam ne daanoo nga ca xeex boobu di ab jullit, ci ak naafeq ngay dellu. Su ko defee yàgg yéefare yéenay doon mattum sawar ëllëg, wal yaasu billaahi. Loolu nag du lu am solo. Kon loolu nag permettre ñu gis ni Sëñ Touba moom ku jël responsabilité am la. Sëñ Touba ku jël la. Damay laaj ab laaj Sëriñ Touba, ndax lan moo ko jotaleeg tubaab bi ci baatin? Waxuma ko, nañ ko teg ne, mais ci zahir lan moo ko jotaleeg tubaab bi? Ndax Sëñ Touba bëggoon jàkka mbaa jumaa rek a tax mu joteeg tubaab bi, wala bëggoon na samp daara ñu ne ko doo fi sampe moo ko jotaleeg tubaab bi, wala lan moo ko jotaleeg moom? Sëñ Touba, ma fàttali ni 1926 autorisation bi mu demandé te Sëñ Mbàkke Buso bind ko ci loxoom, autorisation boobu tubaab bi moo ko may, moo ko délivré ci 1926, kon jotalewu leen woon. Ñaareel ba it, daara naka jekk sëñ bi bi mu dikkee ci daara la jaar, kon tubaab bi te booba tubaab baa ngi fi, kon contrôlé woon daara, ndax la loi de 1857 rek déjà daf ñuy fàttali loolu. Tubaab bi mi ngi fi booba di jël ay loi pour organiser daara yi. Kon loolu moo lay wax ni la du problème mu bañ daara moo taxoon mu joteeg Sëñ Touba, waaye dafa am lu Sëñ Touba nanguwul woon te tubaab bi bëggoon ñëpp nangu ko, mooy ñëpp nekk ci kilifteefam, lu ko seytaane digal mu digal ko nit ñi ñëpp gi, te Sëñ Touba loolu lay bañ. Moo tax boo seetloo conseil privé seen procès verbal numéro 3 bi, boo ko liiree rek da nga comprendre ci saayir lan moo leen jotale ñoom ñaar. Dañuy wax ni le conseil privé, après avoir entendu les rapports de Merlin et de Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba, a été d'avis à l'unanimité qu'il serait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agissement causé par ces enseignements soit oublié au Sénégal. Kon nee nañ bi ñu dégloo jàngee rapport bi Merlin def ak Leclerc mi ko jàppi woon, woo Serigne Touba laaj ko mu tontu leen, ñu wax ak moom, ci lañ gis ni kii nañ ko fab génn réew mi yóbbu ko Gabon, zone de bañ daf fa amoon. Ba lii mu tàmbalee jàngale jeexit gi muy def ci nit ñi, ñu far ko ci réew mi ba ëkk dootu fi des. Kon loolu gis nga ni problème mu système la, problème idéologie moo leen boole, mais du problème mu ay jàkka ak taxawal daara, déedéet. Problème mu concept, problème idéologie. Mën ngaa taxawal sa daara mais da ngay nangu nangam nangam, sëñ bi nanguwul loolu. Li Yàlla santaane ak yonentam rek ci loolu la nekkoon. Waaye malheureusement ñun loolu dafa mel ni tey lépp lu Sëriñ Touba bañoon ñun mel na ni ñoo ngi koy bëgg, lépp lu mu doon xeex ñun mel na ni fi mu ne ñoo ngi ciy jàpp, adhéré nañ ci fi mu nekk nii. Te loolu yaakaar naa ni warta doon loo xam ni lu suñu wàll la, ndax dañoo topp ci moom yaakaar ko. Kon yoon woo mu jaaroon rek, buñ mënta dox na mu doxee, buñ àggul ci ay jéegoom it, nan jéem a laajte ay tànkam fa mu ko tegoon rek, luñ ca man kéem suñ kàttan ñu seqi ko. Yaakaar naa loolu dana am solo. Leneen li nga xam ne mu ngi dikk tamit, ana lan moo ci suñ responsabilité? Ñi ko def lan moo ci seen responsabilité? Waaye ñi ko jaarale ci ñoom ba loolu war a am aussi, lan moo ci seen responsabilité? Bokk na ci li war a dikk rek, faagagal ngu ñu war a faagagal àdduna, maanaam wàññi nit ñi ba ci diggante 500 millions ba 1 milliard. Loolu tegtal yu bari, du ma ci sori, waaye dina leen jox ay tegtal ak i référence yoo xam ne ku ci bëgg a gëstu na nga dem gëstu ji ko, xam ni am na lu garaaw luy menacé àdduna bi fi mu nekk nii, te ci loolu lañ jëm. Bu ñu xefee danañ ñu faagagal. Benn bu njëkk bi, John Holdren am na benn téere bu ñu def Génocide, écosciences, population, ressources et environnement. Kenn la ci ñi gën a jege Barack Obama. Dafa wax ni pour fournir une haute qualité de vie pour tous, il doit y avoir moins de gens. On peut y arriver en mettant des produits chimiques dans la nourriture et l'eau. Mu ni pour ñu am dund gu teey, dund goo xam ne dana féex, ñëpp dana am seen afiya, nee na il faut ñu wàññi nit ñi ba nit ñi gën a tuuti. Loolu nag niñ ci mën a accès Nee na mooy ñu posone ndox mi ak nit ñi li ñuy lekk. Su ko defee nit ñi ñu bari dana dee. Waaye ñun ñi nga xam ne ñun sunu ndox sax fi mu nekk Sénégal ay ñetti ko ñëw fekk ñu suñu suuf jël suñu ndox dina ko jaay, bu ñu bëggee posone xam naa ni posone boobu moom dana gaaw trop. Waaye lii may wax ni ku dem ci téereem boobu da nga ko ca fekk mu wax ko ko. Lii may wax ku ñuy wax Bertrand Russell tamit wax na ko, mu ni l'on utilisera moins de 30% de la population féminine et 5% de la population masculine à des fonctions de reproduction. Boo demee ci téereem bi mu tudde l'impact de la science sur la société, ci xëtu 49 ba ci 51, loolu lii ma la wax da nga ko ca fekk, page 49 jëm 51. Kon muy lu am solo loo xam si mat naa bàyyi xel. Su ko defee it 29 ci weeru mai ci 2012, David Rockefeller def na déclaration ca Nations Unies, wane it ni faaw ñu wàññi nit ñi, te loolu mi ngi ci soññ ONU moo ko war a taxawee. Te ba mu koy wax mboolem ambassadeur u mboolem réew yi adhéré ci ONU yëpp ñoo nga ca woon, fekk nañ ko, jot nañ directive boobu. Su ko defee 24 mai 2014 tamit boo demee ci Sunday Times mi ngi doon reprendre benn waxtaan boo xam ni mi ngi amoon ci le 5 mai ca New York, di ci wax ni le club des milliardaires tente de juguler la croissance démographique. Nga xam ni kon loolu reprendre na ko, ku dem ci Sunday Times bi ma la wax nii da nga ca fekk lii. Loolu kon lu war a dikk la, te nit ñi it kon bu ñu seetaanee bu mu dikk lan moo ci seen responsabilité, ndax waxoon naa ko sànq, Yàlla du soppar ñi li nekk ci ñun ak li ñu wër, te du nit ñee jubloo nit ñee soppar ñi loolu ba noppi. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Beneen bi nga xam ne dana dikkaat it mooy xeex gi ñu bëgg a xeex l'islam fi mu nekk nii ak jële pas-pas ci kaw suuf. Loolu projet boobu ñoo ngi ci ba tey, ay jullit yu rëy rëy ñoo ngi ci loolu. Benn bi ci njëkk mooy boo seetloo lettre bi Albert Pike defoon ci 1871, maanaam le 15 août 1871, mu ngi ci doon wax ni pour ñu jox suuf si seytaane, nee na faaw ñu def ñetti guerre mondiale ak ñetti révolution. Ñetti guerre mondiale yi, ñaari njëkk yi dañuy boole chrétiens yi ñu xeex seen biir. Première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale, ku ne xam ne Europe ay chrétiens ñoom ñoo fa nekk, ñoo fa ëpp 100 000 yoon, ñoom lañ boole seen biir ñu reyante ci ay millions yi nit faatu nañ ci. Troisième guerre mondiale bi nag, l'islam jullit yi la ñuy boole seen biir ñu xeex ba ay millions yi nit rey ci, ba mujj na jullit yi ñooy mujj woote ak wàll daan ni yéen ONU ñëw leen dimbali ñu. Bu ko defee ñoom waajal nañ seen ay charte yoo xam ne ci la ñuy daal di def la ñuy def, vaticaniser ñu. Su ko defee ñu nit ñu daal di mel ni ñëpp. Loola kon nañ ko bàyyi xel, bu ñu seetaanee ba mu dikkit ku ci nekk la cay sa responsabilité na nga ko teel a xam. Loola benn mbir la ci. Ñaareel ba ca des, gis nañ ni ko Habib Bourguiba daan waxee, nee na réewu jullit yi li tax ñu tardé mooy ibadaat yi ñu teg seen kaw. Nee na lu mel ni weeru koor, at mu ne nga bëgg a woor, nee na ni nga war a amee productivité dootoo ko am. Te ñoo ngi toll ci jamono joo xam si jamono société de consommation la, faaw ñuy produire. Te boo wooree rendement bi nga war a am ak rentabilité bi xëy na dootoo ko am na nga ko war a amee, kon dañoo war a tere koor. Te moom mi doon wax loolu ab jullit la. Loolu nag tere koor googu ak it ba ci tere julli sax danaa ci dikk léegi nii. Tere julli googu nee nañ mënta nekk nag tant que nit ñi ñoo ngi mokkal Alxuraan, tant que seen diine mi ngi leen di jaral. Léegi nag il faut ñu xàll ay yoon yoo xam ne kon du ñu tëb tëb tere julli wala ñu tere koor. Dañuy fexe ba Alxuraan kenn dootu ko mokkal ci kaw suuf si. Dañuy fexe it ba nit ñi gëmloo leen leneen ba loolu wuutu Yàlla ci seeni xol, ba léegi seen diine dootu leen jaral dara. Koo wax mun la ah loolu daal kenn mënatu ci dara, te mel na ni loolu mi ngi tàmbalee nuyoo, xaw ma danañ ko fayam déet, waaye mi ngi tàmbalee nuyoo. Su ko defee xeex boobu ñuy xeex nag ngir bëgg a fexe ba nit ñi dootuñu mokkal Alxuraan, am na réew moo xam ne bu sam xel demee doon nañ wax ni dañoo bëgg a réformer daara yi ba léegi at sàngam ba at sàngam rek la ñuy sañ a jàng, te boo jàng Alxuraan xëy na 3 at yu njëkk yi nga koy jàng, toogaat ca 2 at yoo xam da nga koy booleeg leneen, su ko defee jeexal ci am njàngum Alxuraan dootoo ko jàng. Loolu moo lay wax ne donte Yàlla def na nga mokkal sax ci 3 at yooyu nga jàng Alxuraan, la nga mokkaloon dana denc ci yow, ndax dana la tegalaat beneen programme boo xam ne mooy far la nekkoon ci yow loolu lépp. Te boo moytul am na réew yoo xam ne ñoo ngi koy waaj a def fi mu nekk nii. Ñoo ngi koy waaj a def nag, waa réew moom lan moo ci seen responsabilité? Njiit ya leen jiite lan moo ci seen responsabilité? Mais ñoom ña leen tànn aussi lan moo ci seen responsabilité? Ña leen di jàppale aussi lan moo ci seen responsabilité ci mbir moom? Te ñu bàyyi xel ni suñu kóllëre gii danañu ko laajaat bis, muy lu am solo. Beneen ba mu gisoon ni mën nañ caa jaarewaat ngir fexe ba pas-pas gën a dañ mooy fexe ba génn jigéen ñi ci ëtt bi. Su ko defee jigéen ñépp génn jaxasoo, fu ñu tegee góor teg jigéen ci wetam.
Bu nee góor ni jigéen, góor jigéen, góor jigéen, noonu la ñuy mujj def. Gis nga ñoo ngi ko tàmbali ci guerre mondiale bi, ci lañ tàmbali jigéen ba ci société occidentale sax jigéen daaw ñu ko génne. Waaye bi guerre bi tàmbalee, góor ñuy dee, kenn mënta dem ci usines yi defar ay munitions, defar lu ñu war a guerre, ci leen génne jigéen ñi, ñu tàmbali dem ci usines yi di wutu góor ñi. Bi ñu ko defee, ñu tàmbalee génn, ñu gis ni solo gi daan solo dafay jot, dafay mat. Ñu gis ni lii tamit dëppoowul ak ñoom liñ bëgg ba tey, ñu tàmbali di ko wàññi. Ba gis nga ko léegi fi mu ne nit mën naa génn ci biti sax te li koy wër daanaka du bari. Loolu nag tàmbali nañ ci émancipation de la femme, tey ñoo ngi ci parité ak question de genre. Kon mel na ni loolu it ñoo ngi ci def ay jéego. Loolu lépp nag ngir rek xeex pas-pas ak xeex diine. Loolu moo lem sa xel nag. Bu demee ci xadis bi ñu wax ni alayhi salaatu salaam wax na ko ni nit bu fekkente ni gis na jigéen ci gis bu njëkk ba rek sax, xadis boobu Ahmed lañ wax ni moo ko gis na ko, waaye xoolaatu ko sax, mu daal di xef, daal di lamsal. Nee na gis ga nga gis ba xamee ni jigéen la rek, loolu dana far benn neexitu jaamu Yàlla ci sab xol. Kon ñun ñi nga xam ne bis bu ne foofu loote ko ne dajj ci jigéen, xaw ma fu ñu jëm ak neexiti jaamu Yàlla yi nekkoon ci suñu xol. Ñi nga xam ne sax ay jàmbaar la ñoo tax may wax. Loolu kon mbir la mu yoo xam ne ñoo ngi ca di ca xeex, ñoo ngi gis résultat yi, te ñun sax jullit yi ñoo collaboré fi mu ne ñoo ciy jàpp. Léeg-léeg ñu woo ma ni ma ñëwal borom xam-xam, fexeel ba waxtaan ci nangam, nga ni da nga cay waxtaan. Te ñun jullit ñi aussi ñàkk xam-xam dëgg la suñu problème la, mais bëgg a dund mooy suñu problème fi mu nekk nii. La waaja waxoon ne dañ maa wooloo di ma waxtaan loo ci parité, question genre, ma xam ne ñi may waxtaan loo daan ma jox 3 millions, te su ma waxee li ñu bëgg Yàlla mer, waaye su ma waxee li Yàlla bëgg ñoom dañ ma mer, du ma am 3 millions. Nee na ma mujj rek dama naxasaale ba génn ci rek. Nga xam ni kon it bu fekkente ni que ñu ñu yaakaar ñoom ñooy defe noonu, di ñu war ñu waar ak di ñu waxtaan ak ñun ci lislaam, ñoo doxale noonu, wax dëgg Yàlla xam naa jeexit ba muy def ci ñu nit du bari. Beneen ba nga xam ne mujj na ci it ci fànn bi ñuy xeexe lislaam ba tey, boo demee ci Australian Humanist numéro 68 en 2002, John Perkins Mason mi ngi ciy wax ni: alors que les croyances religieuses peuvent être considérées comme invraisemblables, contrefactuelles et irrationnelles, des institutions religieuses immorales peuvent stimuler des conflits dangereux. Cependant, ces défauts ne sont pas les plus graves conséquences des pratiques religieuses. Le principal impact négatif de la religion sur la communauté mondiale d'aujourd'hui est son coût économique énorme. On estime ce coût à plus de 200 milliards de dollars par an, supporté par le monde industrialisé. Le coût de la religion n'est pas seulement un gaspillage éhonté du potentiel humain, mais c'est aussi un gaspillage économique aux dépens des plus démunis, alors que ces ressources devraient être utilisées pour améliorer la condition humaine. Mu ni diine, rawatina l'islam, nee na lu muy nuru nuru lu am xel mënta jàpp, nga xam ni ku xamul dara rek wala ku wayadi rek moom moo cay topp naan da cay dugg. Li nga xam ne dafa mel ni fi humanité jëm dafa safaanoo ak loolu, te it doon loo xam ne am xel mënu koo jàpp. Nee na ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa di leen fi représenté, nee na dafa doon ñoo xam si amuñu sax ay jikko yu rafet, te ñoo ngi indi, ñoo ngi tuur suuf, deret ci kaw suuf, ñoo ngi yàq àdduna ji, ñoo ngi yàq suuf si. Waaye nee na nag li ci gën a yéeme te gën cee yéeme te ñu toll ci société de consommation mooy l'islam safaanoo gi mu safaanoo ak yokkute ak koom-koom. Ndax nee na bi ñu saytoo ñoom boroom xam-xam yi, gis nañ ni l'islam li muy indi ci yàq ci àdduna dana toll ci 200 milliards de dollars US ci at mu nekk, boo xam si ay coût la yoo xam ne dana ko jural àdduna. Mu ne natt bi ci gën a leer nag te gën cee leer mooy soo seetloo mboolem réew yi jiitu ci àdduna yépp ñuy wax ni soqaliku nañ, dem nañ ci kanam, nee na réewu jullit bokkuñu ci. Réewu jullit ñoo gën a des gannaaw, ñoo gën a gannaawe. Li ko waral mooy nee na dañ leen digal waxtu wu ne julli juróom nga war a jug julli juróom, nga war a waaj boo bu la nit tooñee nga naan baal naa ko, yu demee noonu. Nee na yooyu dafa contraire ak nekk ci kaw suuf. Ba tax na kon l'islam dañ ko war a fexe jëlee ko ci kaw suuf, wala boog ñu moderniser ko, maanaam laïciser ko. Loolu nag kon bu fekkee seetaan nañ tamit ba ñoom ñoo ngi ciy dox, duñ ci utiliser, ñun tamit ñu ci def ay waxtaan ngir bëgg nit ñi corrompre leen ba Yàlla dootu leen jaral. Loolu kon ana lan moo ci suñ responsabilité? Ñoom ñi ko def lan moo ci seen responsabilité? Waaye ñun ñi seetaan ba loolu ak siit lan moo ci seen responsabilité? Kon nag mbir a ngi noonu boo xam ne si mu mat a bàyyi xel la. Am na yeneen yu baree bari yoo xam si xëy na waxtu wi dafay xaw a xat te du ci xaj lool, waaye yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni mu ngi ñu interpellé, nekk suñu kanam, te waxoon nañ ko léegi, responsabilité ci kaw suuf doomu aadama lañ ko jox. Ba tax na loolu war nañ ko bàyyi xel ba xam ñun loolu lan moo ci suñu taxawaay. Am na ñuy wax nag ni loolu Yàlla du ko seetaan, waaye xëy na dañoo xam la Yàlla xam, Waaye man bëgguma dugg ci détail yooyu. L'essentiel, ginnaaw dañoo gàll responsabilité ci kaw doomu aadama rek, ñun li ci suñu responsabilité nañ ko seet, maanaam waxtaan wi foofu la jëm. Waaye amaa Yàlla la muy def moom loolu Yàlla moom mooy ko ko xam, fa coobareem jëm moom moo ko xam, te lu mu bëggit loolu dana sotti. Waaye ñun coobarewu gi ñu war a coobarewu ci rek ci jéem a dëggal kóllëre ga ñu wax def seqoon ak suñu borom ci di bëgg li Yàlla bëgg ak di ko bañ rek, foofu rek la waxtaan wi jëm, foofu la ñu waxee. Fi may daaneel sama kàddu nag mooy solution bi ma gis man ci mboolem problème yi ma wax yépp soulevé ko, muy yoo xam ne si xëñ na lu xaw a doy waar la, am na ci yoo xam ne it xëñ na dugguma ci sax dans le fond. Mooy gis naa ni tey le monde de l'islam, maanaam islam, problème yi mu confronté wu yépp, solution bi man jàpp naa ni mi ngi war a bàyyikoo ci Touba. Li tax ma Touba la war a bàyyikoo mooy tey boo xoolee wàllu géopolitique, ci géopolitique àdduna bi ñeenti kuréel moo fi taxaw wala juróom. Juróomi kuréel yi fi taxaw, benn bi mooy le sionisme. Le sionisme mooy États-Unis, mooy Israël ak yeneen réew yoo xam ni ànd nañ ak ñoom, yoo xam ni am na lu tax mënuma leen citer fii. Donc ñooñu seen pas-pas la ñu am di défendre seeni cause. Am nañ droit de veto, am nañ ngànnaay yu ko mate ci wàllu armée ak ay militaire ak ay ngànnaay yu xarañ, ay bombe atomique ak yépp. Waaye it am nañ économie bu dëgër, muy États-Unis, muy réew yi mooy wax fi mu nekk nii. Nga xam ne kenn du faagaagal seenu njaboot, wala ku ko faagaagal ñu ñëw léegi lijjanti la ci wenn waxtu. Kon ñoom benn kuréel gaa ngi noonu. Beneen kuréel bi des mooy Europe gu yàgg gee nga xam ne moom mooy le Saint Empire romain germanique. Nga xam ni ñoom ñooy Rome gu njëkk ga ak Grèce gu njëkk ga. Ñoom la diine catholique lañ gën a jël ci seenu dund. Bëggoon nañoo dekkal loolu ci ñaari guerre mondiale yi, waaye sottiwut. Moom Rome googu nag, le Saint Empire romain germanique dekkalaat na loola tey ji Allemagne jiite ko, ànd ak 27 réew ak Allemagne muy 28. Ñu taxawal Union européenne. Am nañ ñaari droit de veto, Angleterre yor ko ak France. Am nañ ay bombe atomique, ñoo ngi ci cadre OTAN, te am nañ économie bu dëgër. Ku leen bëgg a faagagal, da nga leen abalaat yar ba ñu delloo la ko. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy le communisme. Communisme diggante Chine ak Russie ba ci Corée du Nord, ñoom ñooñu kenn ku ci nekk yor nga ngànnaay yu mën a faagagal àdduna. Te am nañ économie, ndax Chine mooy première puissance économique mondiale fi mu nekk nii. Te boo xoolee am nañ droit de veto, Chine am na droit de veto, Russie am na ko. Lu leen neexul ci mbootaayu xeet ga du jàll. Kon ñooñu tamit kenn mënta faagagal seenu njaboot ak seenu askan, te ku leen bëgg a dóor da nga leen abal ab yar ñu dóor ko. Te ku mu neex fàttalikul problème Ukraine bi rek, da nga xam ne kon Russie di ku ñuy jaar ci kawam di jàll. Ñeenteelu kuréel gi taxaw mooy l'islam. L'islam moomu taxaw tey dale ca Pakistan ba ba ngay agsi Sénégal gi, mboolem réew yi ngi fi tudd yëpp daanaka ñoom ñëpp neen ay jullit lañ, waaye mënuñoo bokk benn taabal toog ci fi mu ne. Lépp lu ñu nekk ci sunna ni ñoom ñoo nga ca di ca waxtaan ak di ko seet, chia yi beru nañ ci, xarij yi beru nañ ci. Kon tey Arabie Saoudite tam ñoom àndal lu mu sóobu Iran dem taxaw fële, lu Iran sóobu Arabie Saoudite dem taxaw fële, bu ko mënee yàq-yàq ko. Te gis nañ ni Sénégal rek am position, te déjà question Palestine bi wane na ko. Sénégal rek am position fi mu ne mën a wax chia bi déglu ko, xarajit bi déglu ko, sunnite bi déglu ko. Sénégal rek am position boobu. Te gis nañ aussi ni benn occasion la l'islam am pour mën a daje, mboolem umma bi yëpp daje, muy aj Màkka bi ko ñaareel mooy màggal Touba. Mboolem jullit yëpp a fay daje. Ba tax na kon voilà occasion bu wax li tax ma wax ni Touba moo war a doon la solution à ces problèmes là, mooy màggal googu warul doon màggal boo xam ne danaan màggalu murit wala, mais màggal la waroon xam ne tribune de l'islam la war a doon. Ba nga xam ni ay résolution war na faa génne yoo xam ne dafay concerner umma bi, dafay concerner it mbooleem koo xam ne si ab jullit nga, waaye dafay concerner it mbir yi nga xam ne si moom mooy dox ci l'islam, pour gën a fédérer loolu, pour gën a boole yëf yi, pour gën koo takk, waaye pour fexe ba ñu ni sunu njaboot ñu ñongal leen te dëgëral leen. Ndax aj Màkka ku ci nekk sa farata ngay joxe ji, taloo fa yenn yi, boo noppee da ngay sonn. Kon ci màggal Touba rek la ñu am occasion waa Australie ñëw, waa Chine ñëw, waa Asie ñëw plutôt, Europe ñëw, Amérique ñëw, waaye waa Afrique it ñoom ñëpp ñëw ñu daje fa, te kenn ku ci nekk di wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Voilà kon une belle occasion boo xam ne mën na ko permettre l'islam pour mu mën a saisir loolu. Bon, cinquième kuréel bi taxaw xëy na mooy ñi défendre Afrique ak africanité yu demee noonu, waaye ba tey it gis nga ñoom ñëpp ndóol nañu, amuñu doole, daxif nañ. Ñaar yëpp nag daje na ci ñun, ndax ay africain lañ, nit ñu ñuul lañ, waaye ay jullit lañ, te fi mu nekk nii daanaka amuñu solution wala ay perspectives yoo xam ne si offrir na suñu kanam. Ba tax na kon loolu it war nañ ci mën a jéem a xalaat dëgg-dëgg. Ma dellusiwaat kon ci thème bi noonu, doon jël ay exemples yu concret rek, mooy lan mooy suñu responsabilité ñun kon ci lii. Est-ce que war nañ mën a Jéem a fexe ba problème défi yi nga xam ni taxaw na suñu kanam, war nañ ci mën jéem a apporter ay solution, xam ni buñ ko apporter wul it, bu ñu yaakaar ne dana keneen dana jóge fa la ñëw indil ñu solution yi. Sëñ Touba daal moom nii la defoon ba la mu waroon a def def na ko, wàcc na. Ñun nag damaa xamul wàcc nañ wala wàccuñu, waaye am na défi yu ñuy xaar yu bari yoo xam ni song nañ ñu ko tey jii, te jéem a taxaw am taxawaay yu dëgër te xam ni l'islam bi benn na, loolu rek moom moo ñuy mën a saafaral loolu, te xam ni Yàlla moo nu yor ñun ñëpp, kenn jër fa ragal, Yàlla rek a jar a ragal, Yàlla li mu bëgg rek kay sotti. Loolu yaakaar naa suñ ko fàttalikoo rek te jaar ci sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam, suñu borom danañu dimbali ci loolu, yëkkati ñu, may ñu ndam ci kanamu noon yi nga xam ne si ñoom ñooy noonu Yàlla, ñooy noonu lislaam. Loolu lañ indi woon tey jii, di leen fàttali ni mën ngeen a télécharger seen application ci seen tablette, mën ngeen ko ci télécharger incha allahu rabbi, ngir fu ngeen mën di nekk di ko mën di topp ni ngeen ko daan toppee, di am seen émission yi nga xam ne da ngeen daan ko am, muy seen mobile TV alazhartouba.com. Lii lañ leen indiloon tey jii, mën ngeen ko télécharger ci seen Android ak seen Apple. Ñoo ngi leen di sant, di leen ndokkeel, di leen gërëm, di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanale suñu borom boole ñu defal ñu tawfeex te defal ñu ngërëm wa ridwanullahi taala al akbar. Ñoo ngi sant suñu technicien, di nuyu bu baax mboolem équipe bu alazhartouba.com bi yépp, di leen nuyu it yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.